Mbokk Samagal TV, mbokku internet yi, ñu ngi fii ci huitième édition Adel ba léegi. Tey nag ñu ngi taxaw ci dernier jour bi nga xam ne mooy remise des prix, waaye maa ngi taxaw ci bokk boo xam ni champion bi dina wax moom mooy kan ak fi mooy fan. Kilifa gi, ziar naa la.
Ñu lay delloo ziar ku baax. Man la Modou Fall, nekk bergerie bi nga xam ne mooy bergerie Tafa Diop.
Tafa Diop, waaw.
Bergerie bi nekk Kër Mbaye Fall.
Ok, Tafa Diop. Ok, Modou Fall, bergerie Tafa Diop, ngeen exposé fii ci Adel, mu nekk bergerie boo xam ni macha Allah mi ngi liggéey ci élevage bu rafet. Tey lan nga ma exposé?
Waaw, dañoo ñëw exposé, indi espoir, indi ay agnelle. Xam nga, ñëw rek exposé parce que bis moo laaj loolu, parce que foire mel ni Tëngéej. Boo fi ñëw dafa war a nekk bis boo xam te ni li ngay waaj lay nekk. Parce que nekkul foire bu yomb daal.
Yomb quoi, dëgg la.
Ok.
Da nga ñëw, espoir bi kan la?
Espoir bi mi ngi tudd Ren.
Ren.
Ren mi ngi kii le 15 bi la war a am 17 mois, mi ngi nekk doomu maître Moussa. Maître Moussa nekk doomu Batañe.
Tey ana maître Moussa?
Maître Moussa mi ngi kër ga di liggéey.
Mi ngi liggéey ba léegi.
Ok.
Ok, am na beneen maal bu mu fa newoon de, xam nga fàtte naa.
Bi ñuy wax Jolof Jolof.
Jolof Jolof anam?
Jolof Jolof dañ ko mujjee joxe parce que waaw, parce que maître Moussa moo ñëw après.
Moo ñëw liggéey bi quoi.
Àggal liggéey bi quoi.
Ok, kon xanaa kon kii moo war a ñëw jël relais bi après.
Waaw, kii moo jël relais bi war ko.
Ren ni nga ni ñaata mois?
Ren le 15 bi la war a am 17 mois incha Allah.
Yow loo ko boolee añeel ci rur boobu kan la?
Tur bee mi ngi nekk doomu roi Arthur.
Ok.
Roi Arthur mi ngi nekk doomu Bagdad.
Ok.
Moom tamit añal la, mi ngi toll si ay 10 mois.
Macha Allah.
Kee aussi tamit mi ngi nekk doomu Jolof Jolof.
Mooy kan ki ci ginnaaw?
Waaw, ki ci ginnaaw Tororo mi ngi nekk.
Ci baat bi ñebe noonu.
Ah.
Taxaw taxaw rek baax na. Ci baat bi ñebe noonu.
Waaw, ku baat bi ñebe noonu moo nekk doomu Jolof Jolof. Ak kii tamit doomu Jolof Jolof aussi tamit.
Robe noire bi.
Robe noire doomu Jolof Jolof la.
Ok. Añel bi, añel bu ndaw bi?
Añel tamit doomu maître la.
Doomu maître Moussa.
Doomu maître Moussa la.
Ok. Beneen tête bi, tête nii ba.
Te nil mi ngi nekk doomu, waaw, boobu mu nekk doomu Bugaan. Bugaan nekk doomu Touareg.
Ok. Macha Allah. Ñaata mois la moom?
Man si bee mi ngi am moom tamit mi ngi si 10 mois quoi.
Kan moo jur añel bi?
Añel bi doomu Bugaan la, yaay mi ngi nekk surtout l'écran quoi.
Doomu Bugaan moo jur añel bi.
Doomu Bugaan bi kan añel bi nii? Añel bi nii yaay doomu Mifta la.
Ñëwul.
Non, yaay ji ñëwul nag.
Ok. Kon tey noonu leen fan la liggéey ba toll foofu, naka production bi ci bergerie bi?
Waaw, production bi mi ngi fa nekk production bu jaar yoon quoi, wax dëgg Yàlla. Aussi tamit maa lu fa nekk mi maître di papa ren mi tamit. Ay doomam nit ñi bëgg nañu ko lool. Ba fi mu nekk nii moo tax sax mun ñu ñëw foire, ñu mujjee yabal doom ji quoi ren.
Waaw. Ok, tey noo leen dundee foire huitième édition Saladel bi?
Waaw, huitième édition ñu ngi sant, waaw, ñu ngi koy dundee sant rek parce que foire bi nekk na foire bu neex, foire bu ñëpp dem xaar quoi. Aussi tamit ñu tamit teg fi ay sujets yoo xamante ni dal na xel daal.
Ok, visite gars yi ñëw nañ visite, apprécié nañ.
Waaw, gars yi ñu apprécié bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Chaque jour fii day fees dell, nit ñi taxaw, xam nga, di apprécié, di laaj ci xar yi. Moo tax daal liggéey doo nga wóor daal.
Kon kii moom tëbagul wala commencé na tëb?
Non, commencé na tëb nag, instant commencé na dal ay mbotay ndaw quoi.
Mais wàccagul dara.
Non, commencé na wat dal. Waaw, commencé na wat dal ay mbotay tooy quoi.
Macha Allah, ok. Kon lan mooy tegtal beeg numéro bi?
Numéro bi mi kii bi bergerie bi nekk Kër Mbaye Fall, numéro bi nekk 77 493 88 27.
Si waaw. Mais kon rafet na kay.
Ok, ñu lay Jaajëfal baax a baax quoi.
Nañ ci yow.